Boucar, revue de presse bi ñu commencé ko ak journal Subatel. Journal Subatel, ñoom dañu ñëw si lutte sénégalaise. Ñu ne les affaires de drogue se multiplient, un signal d'alarme pour la lutte. Ñu ne l'arène sénégalaise est une nouvelle fois éclaboussée par une affaire de drogue. Après les arrestations des lutteurs Liss Ndiago et Papa Boy Djiné, c'est au tour de Bassirou Fall, plus connu sous le nom de Coly Faye 2, Coly Faye 2, d'être interpellé par les gendarmes de la brigade territoriale de Thiaroye dans une affaire liée au chanvre indien.
Malheureusement mu nekk lu doy waar, waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ni tey moom moo di Mbisaan Mbisine Ndiaye, ñu ngi koy nuyu, neen daf ñuy suivre chaque jour. Waaye aussi di nuyu Edouard Sarr depuis Palmarin, nekk doom si feu Ambroise Sarr, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax. Waaw, malheureusement le cas Coly Faye 2 dégg nañ ko samedi bi, mu nekkoon aussi lu ñu jaaxal parce que dañ gis ngoon maa bi tey ñu bëri di ko mu viral si toile bi. Mu nekk loo xamante aussi lu doy doy waar la. Mais nag ñu ngi xaar ne ba xam lan mooy ruusandi si dossier bi, parce que man selon information yi ma am mooy que ne bi ñu leen interpellé, ñu mag ñi ñu jàpp yëpp dafa leen xamal ne moom souvent bu amee combat, comme surtout ni mu doon waajal face à face, nit ñu bëri dañ fay ñëw teew fa. Te ñi souvent tey peut-être bu ñu ñëwee teew fa tey, ku nekk ak ni muy ñëwee aussi, amaana doo mën a contrôler ñëpp. Mais daal xam ne que ne moom tuxul taxawu si laalewu si. Mais nag peut-être comme que mbooloo la boo xamante ne aussi tey saginteem wala jëmam moo tax ñu ñëw fa aussi, xëy na tey du mën rek di seetaan tey ñu leen di yóbbu noonu ak tey moom peut-être du si réagir wala du leen taxaw daal. Waaw, selon information yi ñu si jot a am, waaw.
Lan ngay jàngatee kaaw Coly Faye 2 bi?
Waaw, avant tout di ko ñaanal rek. Parce que bis bi mu jëm nii tamit, xam nga bis bi dañ kaa soxla trop ñun waa Thiaroye Géej. Xam nga ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ba mu dellu si waat Sénégal daal. Kon ni ko Boucar waxee rek, xam nga nit moom milieu làmb dafa nekk milieu boo xamante ni fu ne la waaye di jógee di ñëw. Kon mënoo contrôler ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, kon dañuy ñaanal Coly daal.
Ah, mënoo contrôler ñëpp Boucar tamit, mais ñii di mbër yi, ñii di ànd ak ñoom tamit war nañ di segg ñii di ànd ak ñoom. Sincèrement man doo ñëw sama kër, ah, di fa andi ye lu leneen ak loolu, di fa tox, di fa def yenn yi, man ma bàyyi la si sa sago. Loolu mbër mi tamit war na ko xeex quand même, parce que li la si mënti fekk après yow la ñuy mën a mujj këyir. Donc mbër mi moo war a raxas ay entourage am, raxas ñi muy àndandoo, xool ñi muy àndandoo, parce que tey bu ñu leen jàppee mbër mi la ñuy gën a taqal.
Parce que ñi ñu jàpp ñëpp kenn xamu leen.
Waaw, kenn xamu leen.
Waaw, mbër bi Mbër bi lañ xam, moom moo siw.
la ñu xam.
Moom moo am combat, di waajal combat am, mu des une semaine tey. Kon lii bu la dalee tey day xawoon day nekk lu doy doy waar. Li nga wax rek tey ñoom aussi souvent dañ ci am benn part de responsabilité boo xamante ni tey man li may wax rek tey am nga droit nga ne doo fréquenté ko normalul. Am nga mën nga am ay nit tamit mu am nuñ mel, mais tey say gisee ak ñoom di néew. Say fréquentation ak ñoom aussi di néew. Certes doo mën a soppi ñëpp parce que amaana ku nekk ak peut-être allure bi muy daw. Mais nag li yaakaar na ne bu ko Yàlla suturalee ba mu génn seeg jàmm, dina gën a defaraat toogaayam te xam ne du n'importe qui. Làmb moom boo ko xasee ba nekk mbër rek ba toll yeneen niveau yi rek nekkatoo n'importe qui. Kon am na yu bëri yoo xamante ni tey faaw nga koy éviter. Waaw.
Faaw nga koy éviter tamit. Beneen ba cas bi ma si gën a seetlu mooy boo yi di ànd ak mbër yi, dafa mel ni ñoom dañuy téye en otage des lutteurs. Loolu moom loolu dafa nekk loo xam ne il faut ñu wax ko, te loolu moom moo am. Boo yi di ànd ak masse bi, boo yi di ànd ak puis li nga xam ne moom mooy mafia yi, boo yi dafa mel ni ñoom ñoo noot yi nga xam ne mooy mbër yu mag yi. Ñoom lu ñu bëgg seen waaw la ñuy def, moo tax ay tooxi doon di leen si fekk. Te loolu tam bu ko il faut ñu décrier ko quand même.
Ah, booy nag. Am na si ñoo xamante ne aussi nag dafa am fu ñu féete mbër yi tamit.
Waaw, mais bu ñu la féetee leen lu mu lay yàqal moo ëpp lu mu lay jural tamit quand même. Il faut que tamit booy mbër yi am fulla seen bopp ak si fayda.
Bon, xam nga aussi
Man munoo ma ñëw même boo ma doon jox ay 1 million li ma ko def si man. Mais booy def sama kër lu dul yoon, man dama lay tegaat si raay bi. Te léegi dafa mel ni boo yooyu ñoo ëpp doole mbër mi, parce que ñooy dem uti andi jox mbër mi. Mbër mi di si def faj boppam, di si defal soxla boppam. Moo tax bu ñu coow yu bare duñ si mën a.
Waaw, xam nga ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, xëy na loolooy tax rek suma tey amaana booy fi ñu leen di féete doole mën a duñ mën a lii.
Ah, moo tax duñ jóg si tooxi
yow waaw, yow tiyaa boo sensibiliser, mais yow wax rek nga mën sensibiliser rek nga mën tey.
Dëgg la.
Mais aussi ñoom nañ si bàyyi xel daal te xam ne lii aussi dafa am ay wax yoo xamante ne aussi tey rafetul si deru gor. Maanaam gor li may wax rek tey, maanaam gor tey bu dee séeréer am na benn arab bu maanaam tey gor lu tax tey ba gor xaru rek, jom ba dina tax ba doo ko def.
Dëgg la.
Waaw, kon nag yu bëri daal gars yi nañ si bàyyi xel daal.
Nañ si bàyyi xel.
Waaw, di ko moytu daal da si am solo.
Yow mbër yi, yow en tant que mbër, est-ce que booy yi di la jàppale am nañu nan la ñuy dem mën nañ la téye otage?
Non, lamb
dem wuti andi, parce que booy loolu la ñuy def.
Lamb moom xam nga dafa nekk milieu waxante fu ne la nit di jógee. Tey jii nii ñëpp bokk na jikko. Mais ñun Coly Faye moom xam nañ ko Coly Faye.
Non, waxuma kaaw Coly Faye, waxuma kaaw Coly Faye.
Waaw, damay développé si moom.
Waaw, allez-y.
Waaw, Coly Faye moom jàmbaar la. Ñun teg nañ sunu bët sunu kanam nit ñoo xamante ni moom jàppale na ay nit ñu bari.
Ñi ñu baree baree bari tamit, xam nga, jaar nañ ci loxoom te ñooñu ay nit yu baax lan, ay jàmbar ñoo xamante ni moo yar. Waaw, kon Coly moom boor boobu noonu amaana ndogalu Yàlla mooy ñëw rek.
Waaw, non mais mbër yi nga xam ne tey dañuy am ay ma benn ay booy yoo xam ne tey dañuy bari te booy yi dañuy am si ñoom doole ba duñ leen mën a teg si raay, loolu la côté boobu laay waxee, loolu yow mën na la dal.
Non, cadre boobu xam nga nit moom amaana nit ki nga yar, ñun mënuñoo yar ñëpp. Parce que ñun ay xale lan lekkoon ñoom. Ñi ànd ak ñoom rek.
D'accord.
Parce que ñun mënuñoo yar ñëpp. Kon ni ko Laurent waxee rek, ku sa papa yarul, sa yaay yaru la. Amaana ñun bëri mënuñu laa yar. Xam te ku nekk ñi jikko yi ñoo bokkul daal.
Jikko yi ñoo bokkul. Bu ñu jógee foofu dañuy dem li nga xam ne moom mooy journal Record. Journal Record ak Assane Waalo. Assane Waalo dafa revenir, Boucar, si altercation verbale keroog si émission fële ca pencum làmb ji fële ca Bantamba, diggante Eumeu Sène ak Bour Gueweul. Nee na Eumeu Sène quitte le plateau en pleine émission. Loolu la tekki micro bi génn dem, loolu la journal bi bind.
Waaw, loolu la journal bi bind, loolu aussi.
Te loolu la ñu seetaan tamit.
Te loolu lañ seetaan te loolu lañ gis. Am na nag ñuy critiquer Eumeu Sène tey, te amaana aussi tey li ma wax rek tey, ku nekk ak tempérament, ku nekk aussi ak état d'esprit bi nga yor tey. Ak ku nekk aussi amaana yëg-yëg bi nga am tey. Pour man tey Eumeu Sène tekki micro am dem, am na ñu jàpp ne non, waru ko def, il n'est pas professionnel, dafa mer, dafa budde. Léegi ñaar ñu ko yàlla bu fa xeexoon wala mu dóor fa buur wala mu def fa leneen lu gën a pire loolu. Kon pour man tey tekki micro bi pour man mooy ce qui est plus judicieux que vraiment mu toogoon fa te mu leer ko ne tey santiratul boppam ci plateau bi. Ak yu demee noonu xëy na da si am. Gis nga aussi après li si judduwaat tey, buur xëy na def na interview, waat na dama koy plainte, maa gën a dëgër boobu. Gis nga ngoon jot ñu ñëw juboo. Kon moo li ma wax rek moo tax làmb moom seeni wax jarul dóor sa doom. Parce que aussi fi nga xamante ni tey yéen a bokk liggéey, vous êtes appelés à travailler ensemble, fokk ngeen di muñalante. Li ma wax rek tey fi ànd boo fi gis ñu koy naw, jëkkër jabar sax boo amul muñalante sax du ngeen nekk. Kon nag fokk mooy am muñalante seen biir. Mais làmb bu fekkee ne luñ la xosi nga kaas wala luñ la lii nga kaas, te yow boo waxee li ngay waxaat yëpp 2 jours wala balaa ngoon jot nga génnaat si, pour man amul sens. Kon loolu tey jaru ko. Nañuy rafetal diggante yi te xam ne àdduna dafa gudd tànk, te xam ne ñëpp benn lañ. Ku si nekk tey am na koo xamante ni tey boo jàppoon tey mu ñëw ñaar sa loxo di nga bàyyi. Boo jàppoon tey bu la ñaanee di nga bàyyi. Kon yëpp nañ koy sóoraale di rafetal. Ku si nekk tey boo xuloo ak nit, li ñu wax rek, boo amee sa nit tey bu ngeen xuloowee tey ba jubóowaat te waxu la dara wala defu la lu ñaaw, jàppal te xam ne sa nit la. Mais xuloo am tak ngay gën a santel wala ngay def yoo xamante ne nit ñi dañ siy xeeb sax, bu juboo amee aussi da ngay gën a rus rek. Kon nañuy rafetal daal.
Nañuy rafetal.
Waaw.
Thiatou Bamba, la ngay wax ci coow Eumeu Sène ak Bour Gueweul bi keroog aljuma, xam naa seetaan nga ko te dégg nga ko.
Waaw, mais bor boobu moom dama leen di gën a ñaaxaar rek ñu gën a comprendre ante, parce que ñoom ñoom ñoo bokk liggéey. Amaana bu du woon milieu bi seex ñoom ñaar, loolu yëpp du si am. Kon war na noo mën a comprendre ante ndax milieu làmb la rek. Te làmb moom moo baaxoo noonu. Kon mën nañoo gën a booloo, gën a doon benn rek, gën a comprendre ante ndax milieu làmb la rek.
Milieu lamb la rek. Donc affaire bi mujjee ni si wis ndox bu sedd. Bour Gueweul ak Eumeu Sène retrouvé nañu autour d'une table, ànd ak Bécaye Mbaye, ànd ak Lañang ba nga xam ne.